الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen istuwaaru sayiduna Adam alayhi salaam. Xiinama araada Allahu an tucammira addunya bi hada aljins albashari, ittajahat qudratuhu ila xalqi alinsani alawal, wa huwa Adam abu albashar, wa axbara almalaikata bidalik, walmalaikatu hum cibaadu Allahi almukramun alladina yaciishuuna fi almalai alacla, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluuna ma yu'maruun. Thumma amarahum ida ma tamma xalqu Aadam wa nufixat fihi alxayaat an yaquumuu biwaajibi altaxiyati waltakrimi naxwa, idhaaran li fadli hada aljins wa karaamatihi wa taqdiran li manzilatihi wa makaanatihi. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla bëgg naa bind nit, bëgg itam dundal àdduna bi ñuy tudde suuf, ci la bind nag lu ñuy tudde nit. Këm ci njëkk bind moo di Aadam, ñu tuddee ko Abul Bashar, mu di bàyyu mbindeef yi. Lu jiitu Yàlla di bind nit kooku nag, fekkoon na mu waxtaan ceeg malaaka yi, wax leen ne leen sama bëgg-bëgg dafa nekk ci amal lu ñuy tuddee nit. Malaaka yooyu mu doon waxtaanal nag, ay jaamu Yàlla yu tedd lanu, ñu ngay dund ca mala al aala, ca bokk ca mbooloo yu sell yu sell ya nga xamante ni ñoo yor service Yàlla di ko doxal. Malaaka yooyu nag duñu mooy Yàlla ci lépp lu mu leen digal, te dañuy def lépp lu leen Yàlla digal. Yàlla waxoon leen ne leen su fekkente ni Aadama moomu bind naa ko ba noppi ba def ci moom ruux, na ngeen ko sujjootal ngir feeñal ngëneel gi ma def ci moom ak teral gi ma ko teral, ngeen màggal itam darajaam, ndax itam man Yàlla maa ko darajaal. Lii dëggal wax boobu moo di aaya ba Yàlla di waxe ne: wa id qaala rabbuka lil malaa'ika wa id qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun, fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqacuu lahu saajidin, fa sajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna illa iblisa aba an yakuna maca saajidin. Mu mel ni nit ñi, comme niñ ko waxe woon ci àjjuma ji weesu, am nañu nanguwul ne nit Yàlla mu ngi ko bind ci ban, te itam këm ci njëkk bind moo di Adam. Am na ku ñuy wax Darwin, moom daf ne cosaanu nit mu ngi jóge ci golo, waaye dafa am benn boroom xam-xam bu ko tontu ne ko: yow Darwin, su fekkente ni sa maam moo sa maam golo la, nanga ko wéetoo. Ñun jullit ñi de, suñu maam moo di Adam. Kon ñun jullit ñi, suñu maam moo di Adam, waaye suñu maam moom mënul nekk golo mukk. Kon loolu wax bu yàqu la. Wante gis nañ ne suñu maam Adam alayhi salaam, ginnaaw bi ko Yàlla bindee ba noppi, malaaka yépp rot nanu rot bu jekk su jootal suñu maam Adam na leen ko Yàlla digale. Waaye nag Yàlla nemmeeku na ca mbooloo malaaka ya benn jëmm boo xamante ni su jootul, mu nga ne jot du taxaw lànk ba ñu sujjóot.
Jëmm jooju nag moom moo di Iblis laanatullahi aley. Loolu la Alquran wax ne: fa sajada almalaikatu kulluhum ajmacuuna illa Iblisa aba an yakuna maa saajidin. Lu tax? Zalika bi annahu fasaqa an amri rabbihi wa amacana fi xati'atihi wa bagyihi fa acrada wa na'a wa takabbar. Lu tax? Bi asbaabin wahmiyatin la wujuda laha maca alxaq wala wujuda lilxaqi macaha, xaytu qaal: ana xayrun minhu, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Ñu ne Iblis, li tax nag mu lank ba ñu sujjootal suñu maam Adam, dafa génn topp. Looloo tax kàccoor la bu lank bañ a topp ndigalu boroomam. Iblis féttéerlu na ci njuumte ak ñaawteef boobu nga xamante ni def na ko ak mbewte, moo taxoon mu féttéerlu lank bañ a ànd ak Yàlla ci lim ko digal. Moom Iblis du mooyu na ndigalu Yàlla, daldi rëy rëylu ci kaw doomu Aadama, rëy rëylu itam ci kaw malaaka yi, rëy rëylu itam ci kaw boroomam bi ko bind. Lu tax? Tegu ko lu dul ci xalaat bu suufe, xalaat bu dul dara, ndax ba ko Yàlla laajee ne ko lu tax sujjootaloo Aadam, daf ne: ana xayrun minhu, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Daf ne man Iblis maa gën Aadama mi nga bind, ndax yaa ngi ma bind ci safara te yow yaa ngi ko bind ci ban, te safara mu ëpp valeur ban. Waaye gis ne lay bi lay bu suufe la. Waaw, logique nanguwu ko. Waaw, ndax matière matière rek lay doon, ngëneel nag ca Yàlla rek la. Yàlla yàgg na jël lu suufe feeñal ci valeur. Waaw, ndax soo xoolee tey lem ji ñuy lekk, boo ko dee xool lem ji li muy sell sell, ci neefarey yamb la jóge. Am na benn parfum bu neex bu ñuy wax misk, mu ngi jóge ci deretu kéwél, te itam parfum la bu cher boo xamante ni soo ko dee jënd ci jaaykatu parfum yi, njëg gu cher nga koy jëndee, te ci deret leen ko jële. Lem bari na lu muy faj ci nit, nit ñi bëgg nañu ko lool, waaye ci neefere yamb la jóge. Kon nga xam ne Iblis lay bi mu lay ne moo ko gën, waxul dëgg. Waaw, ngëneel mu ngi ca Yàlla. Safara gënul suuf, suuf itam gënul safara. Ngëneel daal mu ngi ca Yàlla, te Yàlla jël na ngëneelam jox ko suñu maam Aadam, waaye Iblis nag iñaane na ko ngëneel loolu. Moo tax nag ñu ne: wa min ajli zalika kaana xaqan ala Allahi an yatrudahu min rahmatih wa yuxrijahu min jannatih, kama staxaqa allaana min Allah wa min almuminina ila yawmi ddin, wa lahu bacda dalika fi alaxirati cadabu aljahim. Ñu ne looloo tax nag moom Iblis mu yey lool ci Yàlla, Yàlla dàq ko, génne ko këram, génne ko àjjana, dàq ko itam, wàcce ay garaatam. Noonu mu yeyoo rëbbu Yàlla ak rëbbu ak merum Yàlla, noonu itam la yeyoo jullit yépp di ko rëbb, nit ñépp di ko rëbb, bañ ko jàppe xarit, jàppe ko noon, ndax moom Iblis dañu juddu rekk mu noonuñu. Waaw, def ñu daal teg ñu défense, jàpp ne daal ñun ñu suufe lanu, ñu ñàkk fayda lanu, moo ñu gën, warta bokk ak ñun dara. Looloo tax itam ngëneel bu ñu Yàlla jox, dana jéem a fexe ba ngëneel boobu ñu ñàkk ko. Wante Yàlla dàq na Iblis ci ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla dana ko dugal safaraw jaxiim. Ñu ne boo demee ci Suuratul Araf, Yàlla mu ngay nettaliwaat histoire bi nga xamante ni dox na diggante Iblis ak suñu maam Aadam keroog bi ko Yàlla bindee. Yàlla dafa laaj Iblis laanatullahi alayhi ne ko: ma manaaka an la tasjuda iz amartuk?
Qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tin. Qaala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min alsaagirin. Qaala andirni ila yawmi yubcathuun. Qaala innaka min almundarin. Qaala fa bima axwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Qaala axruj minha mazuuman madxuura laman tabicaka minhum la amla anna jahannama minkum ajmain. Ñu ne Yàlla dafa wax Iblis ne ko: waaw, sama waa ji, yow lu tax, lan moo la jàpp, lu la trompé, yow lu tax sujjóotaloo Aadam bi ma la ko digalee? Mu ne ko parce que maa ko gën, ndax yaa ma bind ci safara, bind ko ci ban. Yàlla ne ko nag sama kàddu laa am, comme warmaaloo ma, respecté woo sama kàddu, kon nag dàq naa la, fahbit minha, génnal nag sama xadara, bul duggati mukk àjjana. Lu tax ngay rëy rëylu? Tey danaa la tuutal ba nga gën a yées ñépp. Waaye Iblis am na lu mu wax ak Yàlla, nee na ko: sama boroom, yaa ma bind te nangu naa ko, danga ma digal rekk ma bañ, te kii itam nga bëgg pour ma sujjootal ko, duma ko sujjootal ba mukk. Waaye nag comme moo tax nga dàq ma, génne ma sa kër, maa ngi lay ñaan nga bañu ma rey, may ma ma am fan wu gudd, may dund ànd ak nit ñi ba keroog yomal xiyaam. Kon boo dee xool âge u Iblis, maanaam atu Iblis, waaw, atu Iblis li muy dund moo tolloog li nit ñi di dund ba buftu ba di wal, la ko dale ca maam Adam ba buftu ba di wal. Waaw, su àdduna bi di tukki nag ci la Iblis di soog a dee ànd ak ñépp. Waaye kon ba jamono bii mu ngi dund. Kon dund nag suñu maam Adam mu génn àdduna, mu continuer dund ak ay doomam ñu génn àdduna, muy dund ak ay sëtam ñu génn àdduna, muy dund ak ay sëtaatam ba ci jamono bii mu ngi dund. Kon bëre bi nga xamante ni dox na diggante Iblis ak suñu maam Adam, bëre boobu mooy continuer ba ila yawmi diin. Ku juddu rek da nga bëre ak Iblis. Loolu Yàlla ñu ko wax ci Alquran, ndax Iblis moo ko ko ñaan ne ko anzirni ila yawmi yubaathuun. Yàlla ne ko innaka minal munzarin, may naa la ko, ñu ngi lay nekk ba ëllëg. Kon li nga ñaan ci at yépp jox neen la ko. Fekk lu jiitu nag Iblis, lu jiitu ñuy bind Adam, jinne la woon, ndax am na ñu ne du malaaka, jinne la woon, parce que malaaka du mooy boromam. Ñu ne itam suuf am na ñu fi njëkkoon a dëkk lu jiitu nit ñi di fi dëkk. Wax neen ne xeet bi fi dëkkoon, xeet boobu jaan lañu koy wax. Ñu ne Iblis nag mu ngi bokkoon ci boobu xeet. Ñoom Yàlla daf leen alak, waaye Iblis moo ci jotoon échappé, nekkoon itam jaamukatu Yàlla. Yàlla boole ko ak malaaka yi ngir sellaayam ak jaamu Yàllaam goo xamante ni farlu na ko di ko def ci anam bu sell. Wax ne xeet woowu nag jëmmi kanaara la nu yor, waaye seeni bopp boppi nit la. Ñoom ñoo fi njëkkoon a nekk comme ni ñu fi nekkee, yor àdduna bi di ko diriger, yor seeni oto, yor seeni tabax yu bees taq, yor itam seeni tool, tabaarakallahu, lépp luy xéewal Yàlla defal leen ko fii. Waaye ba ñu demee ba beew, xamatuñu kan mooy Yàlla, di ko tooñ te duñu ko jéggalu, ci la leen Yàlla jéppi, daldi leen di alak. Ba mu leen alagee nag ci la raxas suuf ba mu set. Waaw, xeet woowu fi mujjee ñëw moo di jaan. Wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. Kon ñu ne Iblis ci xeet woowu la bokk, ndax bu doon malaaka la du mooy. Waaye nag ndekki Yàlla moom xoolul matière bi mu bind, day xool rekk effortu nit ki ak ngëneel bi mu def ci moom. Ba Iblis góorgóorloo la ko Yàlla booleeg malaaka yi, ñu dem ba koy limaale ci malaaka yi, ndeke bokku ci. Wante farloom ak jaamuk Yàllaam moo taxoon rekk Yàlla boole ko ci malaaka yi. Waaye li ko yàqal nag moo di rëy.
Parce que daraja yi ko Yàlla joxoon ak ngëneel yi ko Yàlla joxoon moo taxoon mu dem nag ba yaakaar ne ci malaaka yi la bokk, ba yaakaar ne itam lu Yàlla bind moo la gën. Moo tax nag bi ñu bindee suñu maam Adam, moom nanguwul ne Adama moo ko gën, te itam du ko sujjootal bu mukk. Kon Iblis bu yàqulee itam rëy la, waaye kenn ndax ko woon a jaamu Yàlla. Moo tax nag mag ñi daan wax ne nit ki daal dafa war a nekk baynal xawfi war raja, ragal a tarxiis, ndax loo nekk jaamu-jaamu katu Yàlla, bis mën naa ñëw rek nga tarxiis. Kon nag nit ki toujours nay ragal, waaw, bañ a xeeb benn bàkkaar, waaw, bañ a naw itam li ngay jëf, ndax Iblis nawoon na jëfam, yaakaar na ne li mu liggéeyal Yàlla, Yàlla du jékki-jékki rek daal di koy bàyyi noonu mu dem. Fekk Yàlla moom gisul loolu. Yàlla li mu gis rek mooy kaka nangul. Waaw, la mu gis mooy kaka nangul. Wax nen ne foo teg sa tànk te jaan màttu la rek, Iblis su jotal na fa Yàlla. Kon fi Iblis su jotal Yàlla bari na, waaye fu jaan màttee nit, nee neen foofu Iblis su jotalu fa Yàlla. Iblis moomu nag ñàkk na ay garaatam ak lay jaamu Yàllam di bari yépp. Yàlla far na ay garaatam, dàq na ko këram. Lu tax? Ndax dafa wone rëy ci kanamu kilifaam. Kon nit du rëy ci kanamu kilifaam. Moo tax Yàlla dàq ko. Iblis ñaan na ko, Yàlla may na ko. Moo tax nag mu ne Yàlla: fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Waaw, li nga ma may nag dana tax danaa mën a nag toog ci digg yoon wi nga xamante ni yaa ko rëdd, mu di siraatul mustaqim. Ci yoon wi laay toog, ci digg yoon wi nga rëdd. Waaw, fas yéene nag nit ñi la wut si, ma kar leen ba dévier leen, yóbbu leen safara. Waaw, loolu moom moo di bëgg-bëggu Iblis te moo di xalaatam. Moo tax mu ne Yàlla: kon nag danaa leen dikke seen kanam, dikke leen seen gannaaw, dikke leen ndeyjoor, dikke leen càmmoñ. Mu ne danaa fexe ba xéewal yi nga leen di defal, danañu sant keneen bàyyi la. Waaw, fii da ngay gis Yàlla bind la ngay jaamu keneen, Yàlla wërsëgal la ngay sant keneen. Loolu lépp liggéeyu Iblis la. Moo ko waxoon ak Yàlla, mu ne ko danaa fexe ba danaa leen dikke ci bor bu nekk, wante bu boobaa wala tajidu aktharahum shakirin. Waaw, ñu bari danañu sant ñeneen bàyyi la. Waaw, sant Yàlla nag ci xéewal yim la defal moo di li mu rëdd, tëral ko, nga jaar ci nim la ko sante. Moo tax Yàlla nag ne ko: d'accord, yooyu yépp may naa la ko, waaye nag maa ngi lay wax ne la uxruj minha mazuman madxura, génnal aljana, génnal ci sama xadara, danaa la ayibal, danaa la toroxal, suufeel la, te itam maa ngi lay yëgal ne ëllëg safara danaa ko feesal dell, danaa ko feesal dell safara ci yow ak ku la topp ci nit ñi. Nit ñi nag bu ñu ñàkkee fayda ba jàppe la xarit ànd ak yow, su boobaa nag safara laa leen di duy ba ngeen fees dell, yaag ña la topp, sama yoon nekku ci. Ñu ne itam soo demee ci Lisra yi, da nga gis Yàlla di nettaliwaat histoire bi, di wax ne: iz qulna lil malaikati isjudu li Aadam fa sajadu illa Iblis qaala a asjudu liman xalaqta tiina araaytaka hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyama la axtikanna dhuriyatahu illa qalila qaala idhab faman ittabacaka minhum fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfura wastafziz man istatacta minhum bisawtika wa ajlib calayhim bixaylika wa rijlika wa shaarikhum fi lamwaali wal awlaad wa shaarikhum fi lamwaali wal awlaadi wacidhum wa ma yaciduhum alsheytaanu illa gurura inna cibaadi laysa laka calayhim sultaanu wa kafa bi rabbika wakiila. Yàlla ne ba ma digalee malaaka yi pour ñu sujjootal Aadam, ñoom ñëpp sujjoot nañu, Iblis rek moo bañ. Nee na bi mu bañee itam posé na ma question moom Iblis, ne ma: a asjudu liman xalaqta tiina? Ndax man Yàlla Damay ñàkk fayda di sujjootal koo xamante ni ci ban nga ko binde. Nee na laajaat na ma sax ne ma: araaytaka hada alladi karramta alayya? Yow Yàlla, maa ngi lay laaj ndax lu ñàkk fayda lii nga may jënde, ngay jël di ko teg sama kaw, waaw, ba nga may digal pour ma koy sujjootal, te man maa ko gën ndax ci safara nga ma binde. Waaw, nit nag léeg-léeg dana dem ba yëge boppam noonu. Waaw, waaye bis boo demee ba rëye nii, yëge sa bopp nii, na nga jàpp ne jikko Iblis mu ngi ci yow. Yàlla tontuwu ko ci question bi. Waaw, ndax rekk minimiser ko, xaw ko mépriser, wan ko ne ko yaay nit ku doyadi, yaay nit ku tuuti, yow yaa bon, yow Iblis. Léegi nag dàq naa la, génne naa la, rëbb naa la. Iblis ne ko: kon bu ma rey, la in axartani ila yawmi alqiyaama la axtikanna zuriyatahu illa qalila. Mu ne ko comme aadama mi moo yàq samay grade, moo tax tey nga jéppi ma, moom nga may jënde, may ma rek ba yowmal xiyaam. Diggante bi moom danaa ko tromper, danaa tromper itam ay sëtam. Xanaa ñu néew nag ragal naa ñu échappé ci, waaye lu ma mën danaa fexe ba ëllëg safara duma fa dugg man dong. Yàlla ne ko: izhab fa man tabi'aka minhum. Mu ne ko demal yàgg ku ànd ak yow ci ñoom, fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfura. Su boobaa nag na ngeen xam ne safaraw jahannama mu ngi leen di xaar. Yàlla ne ko: wastafziz man istataata minhum. Mu ne ko nag pamte pamteel ku la neex ci ñoom. Waaw, woo leen, ëkku leen, di leen woo, kar leen ci yoon yi, fekk leen ci seen biiri kër, di leen woo, woo leen bi sawtika, ci sa baat. Am na ñu ne bi sawtika nag moom moo di musique yi ak way yu neex yi. Waaw, organiser ay concert, defal ay cassette, waaw, mu nekk musique yu neex, nga leen di woo ci boîte yi. Waaw, Yàlla moo ko wax, moo ko wax Iblis ne ko sa baat neex na, sa baat comme tuq su ngalam. Waaw, sa baat dàq na sax guitare. Loo mën nag ci xëcc leen ci wàllu musique, def ko. Waaw, kon wastafziz man istataata minhum bi sawtika, ay bil ghinaai wal madamir. Waaw, kon xëcc leen ci musique yi, fekk leen, fexe leen ba ñuy dugg boîte, fexe leen, fexeel ba xëcc nit ñi ñuy organiser ay sabar, fexeel ba organiser, xëcc nit ñi ñuy organiser sax ay tour ci seeni biiri kër, fexeel ba xëcc leen ñuy organiser ay concert yu mag ci stade yi. Waaw, lu tax? Ngir rek Iblis mën a am mbooloo moo xamante ni dana leen yóbbu, tabarakallahu, fële ci safaraw jahannama, te moo di kër gu bon nga koy xaar. Léeg-léeg sax ngeen gis ay nit ñoo xamante ni dañu demoon ca show ba, Yàlla dogal ndogal am fa, accident am fa wala leneen am fa, ñu génnee fa àdduna, Yàlla dogal ñu dee fa. Waaw, ñooñu dee nag ci daje boo xamante ni musique kese la, te ñu wax ne musique moom moo di filitu seytaane. Waaw, musique moo di filitu seytaane. Ñooñu nga xamante ni dee neen ca musique ba, ah, xanaa ñu ñaanal leen rek comme ay jullit leen. Waaw, wante daal doy na waar, ndax Yàlla moo wax seytaane ne ko xëcc leen ci musique. Wajlib alayhim bi xaylika wa rijlika. Mu ne ko xëcc leen itam ba foo nekk ñu fekk la fa ak seeni fas. Léegi nag fas amul, ñu fekk la fa ak seeni oto, fekk la fa itam ak seeni tànk. Gis nga, da nga gis koo xam ne jege jàkka ji jege na ko lool ci koñam, nekk ci wetu këram, du dem ca jàkka ji mukk. Waaw, wante tey ji suñ ne soirée am na wala benn concert am na ca stade Iba Mar Diop, su fekkoon mu dëkk ci biir Géejawaay itam dana jël oto dem. Da ngay gis ñoo xamante ni danañu jël seeni tànk dox ba àgg foofa. Waaw, suñ ne dara xew na Sorano itam, da nga gis ñu jël oto dem, da nga gis itam ñu dox ak seen tànk dem. Moo tax Yàlla ne ko wa ajlib alayhim bi xaylika wa rijlika. Yàlla ne ko wa sharikhum fil amwali wal awlaad. Mu ne ko duggal ci seeni alal.
Waaw, fexeel ba seeni alal nekk alal joo xamante ni du alal ju lew. Waaw, ñii di GPMI, ñii di lekk riba, commerçant yi di nax nit ñi, duñ leen jaay na ko Yàlla bëggee, di toj seen bopp yi, diw di jaar naa ci kawam. Yooyu yépp Yàlla wax na ko Iblis ne ko wa sharikhum fil amwal, duggal ci seen alal yi, fexeel ba ñuy dundi riba, fexeel itam ba ñuy sàcc alal yi, di agressé nit ñi, di jël seeni alal def ko. Wa sharikum fil amwali wal awlaadi, duggal sax ci seeni doom, fexeel ba dugg ci sëy yi. Waaw, fexe ba sëy bu sell boo xamante ni mag ñaa ko façon. Waaw, Iblis ñëw di dugg ci sëy ba ba ñetti fase am ci. Te nit ki su xasee fase soxnaam ñetti fase, baada zawji rek mooy tax mu dagan ko. Waaw, fokk jeneen jëkkër takk ko, su ko takkee joteeg moom jote gu wér. Su sëy ba tasee nag, mu jëkkër ju njëkk ja mën na koo jëlaat, mais le tant que loolu amul, jëkkër ju njëkk ja waru koo jëlaat. Waaw, nga gis fi ñuy négocier nag ci baada zawji. Waaw, danga ci gis koo xamante ni sax danaan sama jëkkër fasewu ma. Waaw, moom jëkkër ji itam naan fasewu ma ko woon, te mu leer ko ne fase na ko. Boo xoolee digganteem ak Yàlla, leer na ko ne fase na ko, fase ma tàbbi na, fase na ko ñetti fase. Waaw, bu ko defee nag naafiq yeeg mbokk yu ñeme Yàlla ya daal di dem nag seeti sëriñ boo xamante ni ragalul Yàlla, rafetalal ko wax ja, moom itam gëstuwul na mu war a gëstoo, tëb tëb rek ne ah, dagan na, mën naa delluwaat. Ñu delluwaat di sëy, doom yi ci juddoo yépp ay doomi njaalo la. Sëy yi ñu sëy la ñu sëy ci kii ba yépp njaalo la, Yàlla considéré tu ko sëy bu wér. Waaw, kon wa sharikum fil amwali wal awlaad. Yàlla ne seytaane kon waiduhum wa ma yaiduhum sheytaanu illa gurura. Yàlla ne ko kon nag dee leen dig, di leen nax ne leen daal dekki amul, ëllëg yowmal xiyaam amul. Waaw, am na ñoo xamante ni gëmuñu ne ëllëg dana am. Waaw, moo tax lu leen neex la ñuy def, jàpp ñu ne ëllëg Yàlla dana rek les jaam yi, kenn ku ci nekk la nga defoon ci tooñ mu ne la mu ngi nii. Waaw, la nga defoon ci lu baax mu ne la mu ngi nii. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Waaw, gëmuñu ne ëllëg nit ñi danañu jaaxle ci ni leen Yàlla di présenté seeni jëf, ba ñuy wax naan ma li hada al kitab la yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Kon lii lépp fekk na Yàlla wax na ko Iblis ne ko may naa la nag, jox naa la pouvoir boo xamante ni mën ngaa tromper nit ñi, wante nag maa ngi lay yëgal ne yow Iblis, doole ji nga am yépp, am na samay jaam yu nga xamante ni nit ñu baax lañu, nit ñu ma bëgg, nit ñu faydaal samay wax, nit ñu toppatoo sama Alquran ak sama xadis, nit ñuy dundal samay jàkk, nit ñu baax, nit ñu am jikko yu rafet. Mu ne ko nit ñooñu nag maa ngi lay yëgal ne mënuloo leen dara. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam yi, sama jaam yii nga xamante ni kenn ñoru leen ku dul man, dara safu leen ku dul man, ñooñu de maa ngi lay yëgal ne amoo ci ñoom pouvoir. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Waaw, amuloo benn tasallut ci ñoom, amuloo benn quwwa ci ñoom. Kon wa kafa bi rabbika wakiila. Waaw, Yàlla doy na, doy na kiiraay ci gaa ñi nga xamante ni ay nit ñu baax leen. Man Yàlla dana leen sàmm, dana leen yiir ba doo leen mënal dara. Loolu moo doon histoire bi nga xamante ni doxoon na ci diggante Yàlla ak Iblis, mu nekkoon benn dialogue bu doxoon seen diggante. Kon ñu gis ne mbokk yi, Yàlla am na lu mu may Iblis, moo di may na ko doole ju nga xamante ni tey jii moo tax mooy gi bari, ndax ñu bari njabootu Iblis lañu, ñu bari njabootu Iblis lañu, li Iblis santaane rek lañuy def. Raxmat. Kon ñu gis ne Iblis noonu la. Ginnaaw bi ko Yàlla defalee lii ba noppi, may ko doole jooju, moom Iblis doole jooju mu ngi ko njëkk a essayé ci suñu maam Adam. Na Iblis dàq ko, jël na suñu maam Adam alayhi salaam Dugal ko aljanna, mu nekk nag kër gi nga xamante ni fa la dëkk. Mu nekk barab bu rafet, barab bu naat, barab bu bari xéewal, barab bu mucc ayib, barab boo xamante ni ngelaw la dafa sell, jaww ja neex, dund ba neex. Ñu ne lamma askana Allahu taala aadama aljanna kaana yamshi fiha waxshiyan, lam yakun lahu man yujalisuhu wa yu'anisu, fa alqa Allahu taala alayhi annawm fa naama, fa axada Allahu dilcan min adlaacihi min shaqihi al ayman aysar yuqaalu lahu alqusayri, fa xalaqa minhu xawa min gayri an axassa aadam bi dalik. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dëkkal na suñu maam Adama aljana, nee na mu commencé nag moom suñu maam Adam di doxantu, wante mu ngi wéet ndax moom rek moo fa nekk. Nee na amul ku mu waxtaanal, amul ku muy ne Iblis dàq ko, jël na suñu maam Adam alayhi salaam dugal ko aljanna, mu nekk nag kër gi nga xamante ni fa la dëkk. Mu nekk barab bu rafet, barab bu naat, barab bu bari xéewal, barab bu mucc ayib, barab boo xamante ni ngelaw la dafa sell, jaww ja neex, dund ba neex. Ñu ne lamma askana Allahu taala aadama aljanna kaana yamshi fiha waxshiyan, lam yakun lahu man yujalisuhu wa yu'anisu, fa alqa Allahu taala alayhi annawm fa naama, fa axada Allahu dilcan min adlaacihi min shaqihi al ayman aysar yuqaalu lahu alqusayri, fa xalaqa minhu xawa min gayri an axassa aadam bi dalik. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dëkkal na suñu maam Adama aljana, nee na mu commencé nag moom suñu maam Adam di doxantu, wante mu ngi wéet ndax moom rek moo fa nekk. Nee na amul ku mu waxtaanal, amul ku muy toogal, nee na amul itam ku ko wéttali. Yàlla roof ko nelaw, mu tëdd di nelaw. Yàlla jël ca faaru càmmoñ ba ci la bind suñu maam Xawa, daal di koy teg ci wetam. Bi nga xamante ni suñu maam Adam yeewu na, ci la gis nag suñu maam Xawa toog ci wetam, nekk jigéen ju rafet te jekk. Nee na malaaka yi di ko seetlu nag, ndax am na lu ko Yàlla jàngaloon, mu di tur ya, muy xam-xam bu nga xamante ni malaaka yi sax xamuñu ko, wante malaaka yi jàpp nañ ne suñu maam Adam xam na lu ne. Moo tax bi mu gisee Xawaa ci wetam, daf ko laaj, malaaka yi dañu ko laaj ne ko: "Yow Adam, ndax xam nga kii toog kan la?" Mu ne: "Kii lii toog lan la?" Mu ne: "Lii jigéen la." Ñu ne ko: "Jigéen?" Mu ne: "Waaw." Ñu ne ko: "Nu mu tudd?" Mu ne: "Mu ngi tudd Xawaa." Ñu ne ko: "Kon wax nga dëgg." Ñu ne ko: "Li ma sumiyat Xawaa, lu tax ñu tuddee ko Xawaa?" Mu ne: "Li annaha xuliqat min shay'in xay." Mu ne ndax dañ ko bind ci lu dund, looloo tax ñu tuddee ko Xawaa. Ci man leen ko bindee, te man jamono bi ñu koy bindee ci man fekk na boobu maa ngi dund. Looloo tax ñu tuddee ko Xawaa, dañ ko bind ci luy dund. Ñu ne ko: "Waaw, lu tax Yàlla bind ko?" Mu ne: "Yàlla daf ko bind pour muy seral sama xol, man tam may seral xolam." Moo tax ñu ne ñaar ñu ñuy maye, su fekkente ni mbëggeel amu fa, kenn du seral sa xol moroom. Ñu ne inutile, waaw, nunu tekki sëy ba, ndax sëy ba day nekk sëy bu nga xamante ni sëy bu texee di lay nekk. Moo tax loolu la Alquran wax ne: "Huwa alladi xalaqakum min nafsin waxida wa jacala minha zawjaha li yaskuna ilayha." Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ni jigéen ñu ngi ko bind ci faar, te faar dafa dëng. Mu ne kon di leen muñal jigéen ñi, ndax mënuñoo bañ a dëng. Moo tax jigéen boo nekkee ak moom fokk nga muñal ko. Ñu ne suñu maam Aadama alayhi salaam, bi mu gisee maam Xawa toog, rafet lool, tabarakallahu, Nee na dafa tàllal loxoom nag bëgg ko ko teg. Nee na malaaka yi ne ko: "Déedéet, yow Adam, loolu warul am. Kii lew la, waroo jël sa loxo teg ko ko, ndax kenn mayeegu la ko. Waaw, fokk nag nga wut can jox ko. Waaw, ñu fas sëy bi, nga soog a jël sa loxo teg ko." Ñu ne ko, Adam laaj leen ne leen: "Waaw, can gi ñaata la ak lan mooy can gi?" Ñu ne ko can gi moo di an tusalli ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Can gi moo di nga julli ci ku ñu naan Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo jullee ci moom ñetti yoon mooy nekk can gi, su ko defee mu lew la. Suñu maam Adam ne leen: "Kan mooy Muhammad?" Ñu ne ko mooy yonent bi mujj ci say sët, te itam bu dul woon ak jëmm jooju ñuy wax Muhammad, mu ne kon duñ la bind, te itam duñu bind dara. Kon jëmm jooju moo tax Yàlla bind lu ne. Ci la suñu maam Adam daldi jullee ci yonent bi ñetti yoon, Yàlla daldi fas sëy bi. Ñu ne suñu maam Adam alayhi salaam, Yàlla dëkkal na ko àjjana, waaye ba mu ko fa dëkkalee nag, am na lu mu wax ak moom. Daf ne ko: "Àjjanaa ngi noonu, xéewal gi bari na, wante nag benn garab rek laa lay tere, garab googu bu ko laal, bu ko jege." Wante waxu ko lu tax bu mu ko laal, waxu ko lu tax itam bu mu ko lekk. E Alquran wax ni: "Yaa aadamu uskun ant wa zawjuka aljanna fa kula min xaytu shituma wala taqraba hadihi alshajara wala taqraba hadihi alshajarata fa takuna min alzalimin." Yàlla ne: "Yow Adam, uskun ant." Ñu ne fiil bii li tax mu nekk fi'lul amr, ñu adressé ko Adama directement, loolu day wane ne Yàlla ngi junj ci moom ne ëllëg dana nekk yonent te dana ko wax yu. Loolu tax boolewu ci maam Adam maam Xawa, daf ne ko rek uskun. Mënoon na ko wax uskuna, waaye daf ne ko rek uskun. Waaw, kon day loolu day junjaale ne yonent la boo xamante ni ëllëg daneen ko wax yu jox ko risalaam. Moo tax mu ne ko: "Uskun anta wa zawjukal janna." Waaw, dëkkal yaag sa soxna aljanna. Waaw, wante nag comme lekk ak naan ñépp ci yem, ni ko yonent di defee noonu la ko kudul yonent di defee, noonu la ko yéeféer bi di defee, noonu la ko kàccoor bi di defee. Loolu tax nag mu boole nag Xawa ak suñu maam Adam ci benn fiil bi, def ko tasniya, mu ne fa kula min xaytu shituma, pour wane ne lekk ak naan ñépp ci bokk yem, waaye nag ak mbaax moom ñen nat mën nañ koo am, ñi ci des duñ ko am. Kon fa kula min xaytu shituma, lekk leen lu leen neex ak fu leen neex ci àjjana, wala taqraba hadihi shajara, waaye nag garab gii bu leen ko laal, bu leen ko jege, fa takuna min alzalimin. Kon su amee nag da ngeen bokk ci way tooñ ñi. Wante moom Iblis laanatullahi aley, ba mu déggee ne suñu maam Adam mu ngi àjjana, xolam gën naa añ añi, ndax yaakaaroon na ne Yàlla daf koy bind noonu rek, wut place bu yemamaay teg ko fa. Waaye Yàlla jël valeur bu toll ni àjjana dugal ko fa. Loolu taxoon na Iblis na xolam gën a añ añi, mu añaane lool suñu maam Adam kër googu di àjjana. Mu ne nag nu mu mënti def dana fexe ba mu génn ci àjjana jooju. Mu daal di wax moom Iblis ci boppam ne: "Jaamu naa Yàlla ay junni junni at, Yàlla dugaluma àjjana. E tey nag mu bind Aadama tey rek jël ko dugal ko àjjana." Daal di dem nag taxaw ci buntu àjjana, fas yéene faa fexe nu mu duggee ci biir àjjana ba tromper suñu maam Adam ak Hawa ba génne leen fa, ndax yëg na ne Yàlla dugal na leen fa te am na garab gum leen tere. Moo tax ñu ne moom Iblis ñëw na ci buntu àjjana. Ba mu ñëwee toog na fa lu tolloog 300 at yoo xamante ni mu ngi ko toog ci bunt ba di taaxirlu rekk lu génn. Waaw, yantadiru xuruja xaarijin min aljanna yatawassalu bihi ila Adam. Waaw, muy xaar rekk lu génn ba mu laaj ko ak fexe nu ko waajooju dugalee ci biir aljanna. Moo tax ñu ne toog na fa 300 at, Yàlla génnewul dara ci biir àjjana loo xamante ni sax xaw naa romb ci bunt bi pour mu mën koo gis, pour mën a dugg. Nee na noonu mu fa toogee 3 at, benn bis rek am na benn picc mu rafet mu ñuy tuddee taawuus, mu di jàmm jóob. Benn picc mu rafet la, buur yi daneen ko faral di am, di ko def ci seen palais yi ndax dafay rafet. Picc mu bari donq la te rafet. Jàmm jóob moomu moo génn. Xam naa dafa am luñ ko santoon ba mu génn. Bi mu génnee nag, ndax wax nañ ne sax picc yi nekk àjjana yépp mooy seen sang, ndax boo ko gisee xam ne sang la, picc mu dal la, te itam picc mu am jëmm la te rafet. Bi ko Iblis gisee nag, daf ne ko: "Ayyuhal xalqul karim, man ant?" Ne ko: "Yow jëmm ju rafet ju tedd ji, yaay kan?" Ne ko: "Mas mu ko noo tudd?" Mu ne ko: "Mësuma gis ci mbindeefu Yàlla yi lu la gën a rafet." Jàmm Jóob ne ko: "Ana tairun min tuyuril janna, man picc laa bu bokk ci picc àjjana yi." Mu ne ko: "Ismi Taawus, Taawus leen may wax." Nee na fa bakka Iblis, Iblis daal di jooy nag. Jàmm Jóob bi ne ko: "Yaay kan? Lan moo waral ngay jooy?" Iblis ne ko: "Ana malakun min al malaika, man de malaaka laa." Ndeke day fen, jinne la, du malaaka. Ne ko: "Man dama jooy ndax dama am naqar." Mu ne ko: "Ban naqar?" Mu ne ko: "Xoola ni nga rafetee ak ni sa bind rafetee, ah, te itam du mujj rek lu dul da ngay dee, ah." Mu ne ko: "Man damay dee?" Mu ne ko: "Waaw waaw, da ngay dee." Mu ne ko itam: "Maa ngi lay yëgal ne mbindeef yépp ay dee, waaw, ñépp ay dee." Mu ne ko nag: "Gis nga, bu fekkonte ne amoon naa pexe ba dugg ci àjjana ji, am na benn garab goo xam ne su ma leen ko wanee, garab googu ku ca lekk doo dee, ndax ña cay lekk ñépp dañuy dund ba faw." Nee na piccum jàmm jóob bi nag, comme dafa bëgg àdduna moom itam, nekk itam tabarkàlla picc mu bëgg boppam, daal di koy wax ne ko: "Ayna tilka shajara? Garab googu gumu gan garab la, fu mu nekk?" Iblis ne ko: "Hiya fil janna." Mu ne ko: "Garab gi mu ngi ci biir àjjana." Nee na jàmm jóob bi ne ko: "Waaw, kan moo ñu mën a wan barab ba fa mu nekk pour ñu xam ko?" Iblis ne ko: "Xanaa man de xam naa garab, xam naa barab bi mu nekk, xam naa place ba." Mu ne ko: Soo ma dugalee, danaa fexe ba wan leen garab ga, ndax xam naa barab ba mu nekk. Mu ne ko: "Kayfa lii bi idxaalika al janna wala sabila lii ila dalika li makaani Ridwan?" Mu ne ko: "Nu ma la mën a dugalee àjjana, te gardien àjjana bi ñuy wax Ridwan malaaka la moo xamante ni malaaka mu vigilant la, ku ñaw la te mën a surveiller. Damay ragal su ma la dugalee mu gis la, te bu boobaa nag mën neen ma caa mbugal mbugal mu metti." Mu ne ko: "Te itam kenn amul droit génn ci àjjana wala nga fay dugg te joxoo te laajuloo ko ndigal." Mu ne ko: "Wante nag am na benn mbindeef boo xamante ni mu ngi ci biir àjjana, ragal naa ne moom dana la mën a dugal su fekkente ne gisee nga ak moom, ndax moom mooy bëkk néegu xalifatullahi Adam, mooy bëkk néegu maam Adam. Moom boo ko gisoon dana la mën a dugal." Mu ne ko: "Waaw, kooku kan la?" Mu ne ko: "Moom la ñuy wax alxayya, maanaam alxayya mooy jaan." Mu ne ko: "Jaan daal moom la Yàlla délégué suñu maam Adam, mooy bëkk néegam, moo koy doxal ay service am, moo koy defa doxal lépp. Moom ko moom tam mbindeef bu rafet la, soo ko gisee nii der ba dafa sell, dafa rafet, te itam ku soppalu la. Boo ko gisoon daal moom dana la mën a dugal, ndax am na daraja lool ci àjjana." Ne na Iblis ne ko: "Kon nag gaawal nga dem ci moom, nga ne ko mu ñëw, bu ñëwee dugal ñu àjjana, su ko dugal ma àjjana, su ko defee ma wan leen garab gi, ngeen mën a am yéen itam dundu ëbët." Nee na Taawus daal di wëlbatiku nag, daal di ñëw nag ci jaan. Bi mu ñëwee ne ko: "Ah, gis naa daal benn malaaka mu nga fële ci bunt ba, nee na dafa bëgg daal ku ko dugal ci biir àjjana, Ndax am na fi garab goo xamante ni Yàlla ngi koy tere, waaye garab googu dégg naa ku ci lekk rek dootoo deeyati, loolu tax Yàlla di ko tere. Nee na jaan daa di daw, daa di génn. Bi mu génnee nag, ñëw fekk Iblis taxaw. Nee na mu commencé nag di waxtaan ak moom. Iblis jaar ak moom fa mu jaaroon ak Jàmmu Jóob, nettali ko, wax ko la mu wax Jàmmu Jóob, ne ko daal mën na leen wan garab gi. Léegi nag jaan ne ko: "Waaw, nu may def? Kayfa lii bi idxaalikal janna wa ridwaanu iza raaka?" Ah, mu ne ko: "Naka laa lay dugalee àjjana te ridwaan a nga nële, te bu la gisee moom, loolu moom mën naa ci am sama toroxte ba faw." Mu ne ko: "Ah, man mën naa def pexe." Mu ne ko: "Pexe bi nan la?" Mu ne ko: "Damay soppali ko ngelaw, nga ŋaang ma dugg ci sa gémmiñ. Su ko defee nga ñépp, waaw, mën nga dugg ba ci biir. Soo demee ba ci biir nag, nga daal di may yàbbi, danaa mën a génn." Jaan daal di ŋaang, Iblis daal di soppaliku ngelaw, daal di dugg ci biir gémmiñ gi. Jaan daal di ñépp, daal di ram ndànk dugg ci biir. Ba mu demee nag ba sori lool ci biir àjjana, ci la ko yàbbi nag. Iblis nag ci la demee fekk suñu maam Adam ak suñu maam Xawa ñu ngi toog. Mu daal di dem nag ca garab ga, fexe ba yóbbu leen fa. Ba mu leen fa yóbboo nag, ci la commencé nag di wax ak ñoom, ne leen: "Waaw, yéen, lan la leen seen boroom wax?" Ñu ne ko: "Yàlla de moo ñu dugal fii, mu di suñu këru teraanga." Wante booba ñoom xàmmewuñu sax Iblis. Mu ne ko: "Yàlla moo ñu fi dugal, mu di suñu këru teraanga. Wax nañu nag ne lépp lu fi garab mën ngeen koo jëfandikoo, waaye am na garab gum ñu tere, ne garab googu daal buñ ko laal, moo di garab gële." Iblis daal di jooy jooy yu metti, di wane ne daf leen yërëm, di wane ne itam daf leen sopp. Adam ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Ah, dama xam ne daal yéen ay xale ngeen, yéen daal xamu leen li xew. Xam ngeen lu tax Yàlla tere leen garab gi?" Ñu ne ko: "Déedéet, xamuñu ko." Mu ne: "Ah, yéen seen bind bi ni mu rafete ak ni ngeen jekkee, tabarkàlla, hein, yéen su ngeen lekkee ci garab gi dootu leen dee, da ngeen di am pouvoir bi Yàlla am, mën ngeen dundal, mën ngeen dekkal, mën ngeen continuer ba faw di ko dund comme moom ni muy dunde. Loolu rek moo tax mu tere leen garab gi de." Waaw, mu commencé nag def xalaat bu ñaaw ci ñoom. Ñu commencé nag di am xel ñaar, di xalaat. Iblis bàyyiwu leen, bàyyiwu leen, bàyyiwu leen, ba li ñuy wax naan jigéen moom dafa faible. Faiblesse suñu mam Xawaa tax moom itam mu daldi rekk dagg ci garab gi, daldi lekk. Bi mu lekkee itam, jox suñu maam Adam. Suñu maam Adama du mooyu. Wante itam dañu wax ni góor lu mu am am kàttan, moom am na fu ko jigéen mëne. Waaw, ndax góor moom bu xasee bëgg, jeex na, day doye di lool. Waaw, day nekk ku faible ci kanamu jongama jëm bëgg. Faiblesse suñu maam Adam nag taxoon, ak itam xalaatu Iblis yu ñaaw tax na itam soxna sa fexe na ba lekkuloo ko garab ga. Ba ñu ko lekkee nag, ci la ñu yëg ne ndeke def nañu lu ñaaw. Loolu la Alquran wax ni: fa waswasa lahuma sheytaan li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi alshajara illa an takuna malakayn aw takuna min alxaalidin wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasixin fadallahuma bigururin falamma daaqa alshajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani calayhima min waraqi aljanna wa naadaahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma alshajara, alam anhakuma an tilkuma alshajarati wa aqul lakuma inna alshaytaana lakuma caduwwun mubin. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin.
Qaala ihbitu bacdukum li bacdin caduwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun wa mataaun ila xiin. Qaala fiha taxyawna wa fiha tamutuuna wa minha tuxrajuun. Yàlla nee na seytaane jax-jaxal na Aadama ak Xawa pour mën leen a def loolu ñaaw. Nee na ba la ma leen tere woon def neen ko, moo di lekk nanu garab ga, ndax seytaane moo leen wax ne: ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajara, Yàlla terewu leen garab gi, illa an takuna malakayn, lu dul ngeen nekk ñaari malaaka wala ngeen bokk ci ñiy béel ba faw du ngeen dee. Mu daldi giñ moom seytaane, giñ bu foor, ni leen: man nag dama leen di laaye biir rekk, giñ naa ko ci Yàlla ne dama leen di laaye biir, wante li ma leen wax mooy dëgg, namuma ci dara. Feeñuwu leen itam wan leen ne mooy Iblis, ndax bu ñu ko xamoon daw ko. Nee na Adam itam ak Xawa ñoom yaakaar nanu ne ku giñ ci Yàlla rek giñ ko dëgg la. Loola taxoon ñu rafetoon njort ci ne Iblis li mu wax dëgg la. Nee na moom Iblis wor na leen. Nee na ba ñu xëy lekk garab ga. Ba ñu ko lekkee nag, nee na ci leen yëg ni ndeke def neen lu ñaaw. Nee na ci lañu commencé nag yëg bàkkaar bi ñu def, ñuy daw nag ñoom di làqatu ci garab, ci xobu garab yi nga xamante ni moo nekk ci àjjana. Nee na foofu nag la leen Yàlla woowee, ñu dégg baat bu tedd ba mu ngay wax naan: alam anhakuma an tilkuma shajara, xanaa terewuma leen woon garab ga? Ma ne leen: inna sheytaana lakuma aduwu mubin, sheytaane seen noon la, na ngeen ko moytandiku. Ngeen ñàkk fayda ba lekk ci garab gi. Foofu nag delluwaat nanu vérifier waat seen bopp ñoom, xam ne itam wax dëgg Yàlla seytaane nax na leen bala leen Yàlla tere woon def nanu ko. Wax nanu ne garab googu ba ñu ko daggee, garab ga dafa nàcc, génnee deret. Ñu ne deret jooju génn ci garab gi moo tax Yàlla ne suñu maam Xawa: comme nàccal nga garab gi, danaa la nattoo weer wu nekk danga ci gis deret, mooy mbaax bi nga xamante ni jigéen ñaa ngi koy gis weer wu ne, mu di règle bi ñuy gis. Mu ne ko danaa la ko nattoo, danaa ko nattoo itam say sët. Kon nga xam ne deret jooju moom moo waral baax. Am na itam ñu wax ne doomu nit musul xam ne, musul xam awra, ndax suñu maam Adam ak suñu maam Xawa bi ñu nekkee àjjana, nee na soluñu woon yére, ndax booba xamuñu woon lu ñaaw, lu rafet rek lañu xam. Ndeke garab googu ñu laal, garab goo koy wane lu ñaaw ci nit. Moo tax ba ñu ko laalee nag ci leen gis ne ndeke ñoom kat soluñu yére. Moo taxoon ñu doon daw nag di laqatu ci xobu garab yi. Waaw, kenn ku ci nekk rusatee gis sa moroom. Ndeke garab googu nag moo ñuy wan, mooy garabu ay, moo ñuy wan li nga xamante ni baaxul. Waaye bu njëkk ba nit lu baax rek la xamoon, lu ci lu baax rek la ko Yàlla orienté. Ndeke seytaane fexe na ba jël lu bon nag méngale kook ñun, te lu bon loolu Yàlla bëggul woon ñu laal ko, mooy di garab googu nga xamante ni moom la tere woon suñu maam Adam ca àjjana. Kon mbokk yi, ñu gis ne Iblis mooy noon bu bon bi. Tey jii defloo na erreur bu rëy suñu maam Adam, ne ko ñun ñi ñépp àjjana la ñuy dëkki. Wante lii suñu maam Adam def ak Xawa, dana am nag mbugal mu leen ci Yàlla di mbugal, insha Allahu. Ci ajuma ji di ñëw ci leen fas yéene leeral nag fa Yàlla jaar ak ñoom, jéggal leen seen bakkaar ak ya ca topp ak ya ca topp. Comme waxtu wi dafa gàtt, duñu mën rek lu dul yemale ko foofu.
Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw ànd ak seen xarit Abdullahi Cubb Ñu dellu si ci seen émission Kalimatul Xaq pour fas yéene continuer waxtaan ak yéen nanu ko doon defee ci émission yi weesu ci istuwaaru yonent Yàlla Adam alayhi salaam. Mu mel ni mbokk yi, gis nañ ne Yàlla moo bind suñu maam Adam alayhi salaam ci coobareem. Ba mu ko bindee itam, am na fu mu jaar ak moom ci seedey malaaka ya nga xamante ni ñoo nekk ci xadaram. Ñu ne bacda an xalaqa Allahu Aadama min attin wa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuxihi, xalaqa minhu zawjahu Xawa li yaskuna ilayha, thumma askanahuma fi fasixi jannatihi, yaxduwaani fi janabatiha wa yaruuxaan wa yatamattacaani bikulli ma fiha min naciimin wa ruuxin wa rawxin wa rayxaan, wa abaaxa lahuma kulla cheyin fi hadihi aljanna alwaasica illa shajaratan waxida, hiya shajaratu tufaax aw gayriha min al ashjaar allati cayyanaha Allahu lahuma, walakin Iblisa waswasa ilayhima bil akli minha wa axwaahuma bi anwaaci almughrayaat, wa qaala lahuma: inna rabbakuma lam yanhakuma an al akl min hadihi alshajara illa li anna al akla minha yajcalukuma malakayn aw yajcalukuma min alxaalidin, fala yusibukuma almawt wala yulxiqukuma alfana, wa aqsama billahi innahu lahuma min annaasixin. Ñu ne ginnaaw bi Yàlla bindee suñu maam Adam ci ban, defar ko ba mu jekk, mu sol ci moom ruuxam, bind ci wàllu càmmoñam ga soxnaam soosu di Xawa, mu dëkkal leen ci aljana ju yaatu ju féex ja, ñu fay xëy di fa gont, di xéewlu ci lépp la fa Yàlla def ci xéewal. Yàlla may leen fa ñu am droit ci jëfandikoo lépp lu nekk ci àjjana, moo xam garab la wala leneen. Wante nag tere woon na leen benn garab, ne leen garab gi bu leen ko laal. Ngeen gis ci waxtaan wi weesu ne Iblis laanatullahi alayhi fexe na ba jax-jaxal leen, fexe ba nax leen. Te nam leen naxe moo di daf leen wax ne leen su ngeen lekkee ci garab gi, pouvoir bi Yàlla am da ngeen ko am, te itam du ngeen dee ba mukk, te da ngeen am itam nguur gu dul ràpp ba mukk comme ni ko Yàlla amee. Looloo tax mu tere leen pour ngeen lekk garab gi. Daldi leen di giñal nag giñ lu foor. Ngeen gis ne Iblis bi muy dugg ci àjjana am na fu mu jaar, ndax pexe moom fu duggee mu ngi ko jaare ci picc moomu ñuy wax Taawus di jàmm jóob, ak mbindeef boobu ñuy wax jaan, mu di alxayya. Gis ngeen ni Iblis dafa nax jaan ne ko dangay ŋaang, soo ŋaangee danaa soppaliku ngelaw dugg ci sa gémmiñ, danga fexe danga dugg àjjana, boo demee ba ci biir soo ma yàbbee danaa mën a jàll te kenn duñu gis. Wante wax nañu ne li tax ànd ak ku bon bon ndax daf lay wàllu jikkoom. Jaan mësta am dangar, rab wu sell la woon, wu rafet, rab wu baax, rab wu yiw. Mbindeef bu ko masaane gis danga koy sopp, te itam moo nekkoon ki nga xamante ni moo doon bëkk néegu suñu maam Adam bi mu nekkee ci àjjana. Wante keroog ba mu dugalee Iblis ci gémmiñam, waxtu woowu bis boobu ci la amee nag dangar. Moo tax ku mu laal rekk nga yàqu. Dangar ja nekk ca gémmiñ ga dara defu ko ca ludul lam ca dugaloon Iblis. Kon nga xam ne ànd ak ku bon baaxul. Looloo tax jaan Am dangar. Iblis ba mu duggee, la mu njëkk a def moo di dafa jooy. Adam ak suñu maam Xawa laaj ko ne ko: "Looy jooy?" Mu ne leen: "Dama leen yërëm rekk, ndax dangeen di xaleel, xamu leen dara. Garab gii leen Yàlla tere du dara taxul mu tere leen ko lu dul ne dafa bañ rekk ngeen mel ni moom." Noonu la leen naxee ba ñu lekk ca garab ga. Wante mbokk yi, nuxibu an natasaa'al kayfa daxala iblisu ila aljanna bacda an taradahu allahu minha, wa yumkinu an yuqaala fiha fi zalik innahu daxala aljanna bacda an turida minha kama yadxulu lissu laim. Ñu ne danañu laaj Iblis lu tax mu am doole dugg aljanna te Yàlla dàq ko fa. Ñu ne Yàlla ci boppam moo seetaan rekk ci maandoom, comme ni muy seetaane léeg-léeg sàcc di dugg ci kër, sàcc fa raw, comme ni muy seetaane itam ay sàcc ñëw toj bitig, sàcc ca lekk la nekk ci bitig ba yépp raw. Noonu rek la Yàlla seetaane Iblis mu dugg ci kër googu di àjjana ba yàqal fa suñu maam Adam lépp. Yàllaa ngi seede, waaye dafa bàyyi ci maandoom. Waaw, nga xam ni kon Yàlla ku mu seetaan, bu seetaane ci maandoom rek lépp yàqu. Moo tax nag nit ñi di ko ñaan wallu ci yërmandeem. Mu mel ni suñu maam Adam alayhi salaam wax nañ ne déglu gi mu déglu seytaane dafay wane rek ne nit léeg-léeg dana di doye di wala mu réere boppam ba tax itam mu déglu ko mu warta déglu. Moo tax itam nit ki dafa war a sàmm noppam, du ku ne la ko war a jox, ndax boo yàggee joxe sa nopp léegi ñu def ca loo xamante ni mën na laa yàqal sa àdduna ak sa àllaaxira. Moo tax suñu maam Adam bi mu joxee noppam Iblis, ci la ko wax wax ba nga xamante ni tey moo tax mu génn ca xéewal gu réy googu bu nekkee woon ca aljanna.